Jonge maanaam jonge.
Waaw, xam nga occasion dafa ñëw sax. Alex ñu ngi wax ak moom, pareeguñu, beneen daanaan ñëw moom Sista Yaki. Sista Yaki dafa def femme chic, ñu gis Alex. Waa Alex, dañ lay laaj nu mu demee noonu relation bi, yow yaay gérer femme chic bi wala dafa am lu rax ci ginnaaw?
Non, xam nga sama digganteeg Yaki dafa yàgg. Mooy maanaam dafa nekk loo xam ne lépp Pikine la. Sista Yaki ñoo juddoondoo, yaroondoo, màggandoo biir Pikine. Ñu daje, Yàlla def ñu daje fii ci kaw bi. May am ci lu ma yëngu, moom mu yëngu ci wàllu art. Vraiment, te ku ma xam Alex Thiam xam ko ci wàllu art des artistes yi. Sista Yaki bu gisee ci wàllu art dama ciy kontaan, dama ciy jàpp xolal. Man maa ne ko saa boo ma soxlaa ak boo ko bëggee ma defal la ko. Te moom nag dëgg Yàlla femme chic la. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Da yàq dara, da cee ñëw indi ci contribution, indi oto, indi xaalisam, def ko ba mu neex. Ndax xam nga liggéey ak sa ami d'enfance dafa neex. Donc dama ko ci sentir woon mu nekk sama ami d'enfance nag, man ak moom di def suñu biir mu jàll. Ndax xam nga moom ku ko xool dafa chic moom, xoolal ko kii moom dafa chic moom.
Waaw, donc ñun femme chic yi en tout cas dañuy wut ay ndaanaan yu mel ni Alex. Non seulement physiquement Alex da lay attiré, mais booleeg la muy baatare